Bokkaale bi ci réew mi dañ ko war a dénoncer, du dëgg du yoon. Ay kilifa, ay magum jëmm, Muntaxa toog di naan yowmal xiyaam damay romb Yàlla, romb yonent bi, dem ci sëñ Touba. Yow xanaa xamoo ni Muntaxa yowmal xiyaam sëñ Touba boppam lay tal, boppam da koy doy sëkk. Du la sax tal yow mi di sëtam, sëñ Touba du la tal yowmal xiyaam. Parce que Yàlla nee na bés yowmal xiyaam mooy bés bi nga xamante ne yaay day daw doom, doom di daw baay, ku nekk di daw sa morom, kenn du tal kenn. Kon boo toogee nga ne yowmal xiyaam da ngay romb Yàlla, romb yonent bi, nga dem ci sa maam, yow da nga desee xam Yàlla, da nga desee xam bésu yowmal xiyaam nu muy demee. Mais nag c'est normal, c'est normal parce que jàngoo, amoo xam-xam, da nga judd rek xam nga ñu ne la Bàmba mooy sa maam, nga màgget ñu jël la teg la ci xilaafa gi. Parce que ñoom bu ñuy fal, du ñu fal nit parce que kii moo am xam-xam, dañ lay fal parce que yow yaa mag ci kër gi. Ñoom noonu la ñuy jiitalee, dañuy jël boroom xam-xam yi sànni ci ginnaaw, jël ki nga xamante ne moom moo mag ñu teg ko ci kanam. Bu ko defee ñu nekk fi di réeral nit yi, di leen égarer. Sëriñ si dañ leen di égarer parce que égarer nit weesuwul yow nga naan Baay Faal yi seen ñàkk julli jagle la. Loolu dof bu mel ni Maaxadi bu ko déggee day yaakaar ne julli amul solo, te loolu du dëgg. Julli dafa am, waaye jullit bu dul julli yéeféer nga, Yàlla moo ko wax. Yonent bi nee na bayna rajuli wal kufri tarku salaat, képp kuy jullit te doo julli yéeféer nga. Yow Muntaxa nga toog di dooleel Baay Faal yi seen ñàkk julli, nga teg ko fan? Di waxal Yàlla lu mu waxul, naan Yàlla da leen jox jagle. Loolu du dëgg, Yàlla joxul kenn jagle ñàkk julli.
Am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Am naa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Bu nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci ñoom.
Waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Kanam la toppoon, mais Yàlla sant ko ko. Parce que gis nga doomu aadama ñaar la, doomu aadama ruu la ak jëmm. Yow tey jii sa jëmm lan moo koy dundal? Sa jëmm li koy dundal mooy lekk, naan, tëdd nelaw, noppalu ko, sangu, n'est-ce pas? Loolu noonu moom mooy dundal jëmm. Léegi ruu nag dafa am lu koy dundal. Xam ngeen lan mooy dundal ruu? Jaamu Yàlla mooy dundal ruu. Kuy dund te doo jaamu Yàlla, yow xalal xamal ni xottu nit nga buy dox nii rek, mais sa ruu dee na. Ni ngay dundalee sa yaram, di lekk, di naan, di tëdd nelaw, di noppalu ko, noonu la sa ruu waree di dund. Te ruu dara mënu ko dundal lu dul jaamu Yàlla. Ku leen wax leneen lu dul jaamu leen Yàlla, daw leen ko, ngeen bàyyi ko, da leen di nax. Lu tax sëriñ si chaque jour bu ñu leen di wax topp leen xasida yi rek lañ leen di wax? Ku mel ni Muntaxa, seetlu leen bu baax li ma leen di wax ci moom. Topp leen xasida yi, nekk leen ci rek, ah di siñ ak ay bëñam 32 daawam, bëñam yu tilim, foo ko fekk muy siñ, nekk leen si rek. Man Muntaxa dama ko mere parce que bokkaale kat la, dafa mën a bokkaale, dafa mën xotti war ma Yàlla. Moo tax paa bi man mënuma ko supporter. Ok, man la maa xadi, man li may wax ragaluma ko. Paa bi dafa mën xotti war ma Yàlla, parce que yabaate weesuwul mu naan yonent, mu naan xaw ma lan sëñ bi, yonent yabu ko, Yàlla yabu ko, malaaka yabu ko. Subhanallah, subhanallah. Est-ce que analyser ngeen wax boobu?
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Sëriñ bi jëflentiwul ak waa suuf.
Sëriñ bi jëflante wut ak waa suuf.
Jëflentiwul ak ñoom.
Yow sëriñ bi di xottu nit kese comme ni ñëpp nekkee nit. Sëriñ bi dee sax yi lekk ko. Bi mu deewee nit a ko tiim di ko sang, bi mu koy sang loxoom bi fépp la ko jaarale ci yaramam. Ngeen bëgg ñu gëmloo ko sëriñ boobu noonu Yàlla la, da ngeen dof wala lan? May wax nga naan yonent yabu ko, Yàlla yabu ko, malaaka yabu ko. Allahu akbar, allahu akbar, subhanallah. Wax bu rëy boobu Sénégal la ñuy déggee genre wax yi nii yëpp. Te li ma ci metti, li may wax nii, ñu ma ko gën a xam ñoo nekk ci réew mi te ñemewuñ ko wax. Loolu mooy ragal ragal nit ñeme Yàlla. Allahu akbar. Man de su ma naree ragal nit di ñeme Yàlla, Yàlla na ma Yàlla rey ci nu mu gën a gaawee. Man xalaatuma ragal nit di ñeme Yàlla. Man dëgg bi su ma ko waree wax dama koy wax, lijjantiwuma kuy mer, kuy kontaan ak ay fans ak sama yoon nekkul si yooyu. Man damay wax parce que dëgg Yàlla moo ko moom. Yàlla moom dëgg, kenn moomul dëgg. Bokkaale bi ci Sénégal dañ ko war a dénoncer, du dëgg du yoon, parce que bokkaale mooy bàkkaar boo xam ne weesuwul yow Yàlla sàkk la, def ci yow li muy def ci yow yëpp, nga ñëw ba ci àdduna nga war ko dem topp ci ginnaaw sëriñ di yaggar yaggar di ko sujjootal, di ko raamal, di jël sa alal di ko ko jox, di bay ay tool ba pare nag. Non mais Sénégal c'est extraordinaire. Ñi leen jiite dañ leen di égarer.
Safara kese lañ leen jëme. Bàyyi leen leen ngeen dem topp ji Yàlla, dem leen jaamu ji Yàlla, ngeen bàyyi seen tarixa yi. Tarixa du diine, tarixa bokkul ci diine. Yàlla toppaloowu leen nit, Yàlla santu leen ngeen di dem di jaamu ay nit. N'importe quel sëriñ ngay gis Sénégal, ay genre Modou Kara yi. Modou Kara toog na ne leen carrément moom mënul julli, du julli, du woor. Modou Kara wax na leen loolu, ngeen koy dégg seen ay nopp. Modou Kara nee na leen carrément moom du julli, du woor, mënul julli. Nii la ko waxee, mënuma julli ba pare naan je ne peux pas, je ne peux pas, mel ni jeeg, je ne peux pas. Vidéo bi yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, te terewul nit yaa ngi ko topp. Parce que sénégalais moo bëgg lu yomb, jël sa àllaaxira tay la ko, jël sa àdduna tay la ko, di yaakaar àjjana. Loolu dafa yomb torop, nekk ci àdduna def lu la neex, dëkkee bokkaale Yàlla. Mais loolu yëpp pas-pas yu yàqu yi moo ko waral. Te suñuy parents tam dañ ci am part de responsabilité, parce que yow boo juree sa doom, xamaloo ko Yàlla, jàngaloo ko diine, jàngaloo ko alxuraan, genre Modou Kara yi pour ñu def ko esclave day yomb. Boo juree sa doom, parce que waajur bu nekk sa doom responsabilité la ci yow, yow da nga am responsabilité bu mag ci sa doom. Nga jur sa doom, jàngaloo ko alxuraan, jàngaloo ko diine, xamaloo ko kan mooy Yàlla, xamaloo ko kan mooy yonent bi. Mais Modou Kara day jóge fële def ko esclave, muy liggéey di jox Modou Kara, ba pare dëkkee di bokkaale Yàlla. Te yow mal xiyaam Yàlla dina la laaj, yow bi ma la joxee njaboot kii, lan moo tax tegoo leen ci yoonu siraatal mustaxim? Lu tax defoo ko yow waajur bi? Ñu bëri dinañ dugg safara, seen doom moo leen fa naru dugal. Doom yi leen Yàlla dénk, ñu indi leen ba ci àdduna, jël doom yooyu def leen dof, def leen ay jaam. Yow nay amee sa doom dem yóbbu ko ci sëriñ, naan sëriñ bi ay yaxam rek laa la laaj,